Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa sallim. Mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, mbokki réew mi, ñu ngi leen di nuyu ci seen télé bu mag bi nga xam ne mooy RTT TV, di leen ziare ci bis bu tedd bi nga xam ne mooy bisu laylatul xadri, di guddi gu Yàlla barkeel, di guddi gu am solo, guddi goo xam ni ci la lépp xewee, guddi goo xam ne tey jii mbooleem ci àdduna bi foo dem ñu ngi ko fay màggal, di ko màggal, di ko teg ci sunna. Tey jii nag ñu ñëwoon fekk si leen fi nga xam ne mooy Touba Somme ci daayira Tazawudu Sixaar bi nga xam ne moo fi nekk. Ñu ñëwoon ànd ak ñoom ci ngir barkeelu ci guddi gi. Bu defee RTT TV tey bàyyiwul dara, am na sunu naataango yoo xam ne ñu ngi ci terrain bi, ku ci mel ni Siré ak Maam Alaaji, ñu ngi fële ci kër Maam Alaaji ngir ànd ak yéen ci guddi gu tedd gi, guddi gu barkeel gi, guddi gi nga xam ne guddi la goo xam ne tey jii jullit ñëpp am nañ ci mbégte, ndax jullit ñi ñoo ci daje dëppoo, mu nekk benn guddi goo xam ne tijaan yeeg murit, xaadir, laayeen, ñoom ñëpp fu ci waay mën a nekk yaa ngi koy màggal di ko teg ci sunna. Ñuy ñaan sunu borom nangu mboolem yéene yi ak jaamu Yàlla yoo xam ne def nañ ko ci bis bi, rawatina yi nga xam ni mooy ñaan réew mi sunu borom dolli ci jàmm, ñaanal sunu xalif généraux yi nga xam ne ñoo fi nekk, Serigne Mountakha Mbacké, sunu borom yàggal ko fi tam ànd ak wér, waaye ñaanal xalif général des Tidianes, sunu borom yàggal ko fi tam ànd ak wér, waaye bàyyiwuñu benn kër diine. Ñu ngi leen di ziare ci guddi gi. Bu ko defee rek ñëw nañ fii ci Touba Somme ngir ànd ak ñoom ci daayira Tazawudu Sixaar, ànd fekk fi kenn koo xam ne ci ñun la bokk, muy soxna bu RTT TV, di jàmbaar ci liggéey bi. Ñu ñëw fekk si ko fi nga xam ne mooy goxam. Bu ko defee rek dañuy dékk suñu micro li nga xam ne mooy jëwriñ yi, waxtaan ak ñoom ci bis bi incha allah. Jërëjëf mbokk yi, comme ni ñu leen ko waxee rek, ñu ngi fii ci Touba Somme ci daayira Tazawudu Sixaar. Ñëw nañ fekk fii jëwriñ sëñ Abdou Guèye, moom la ñu taxawal nii. Sëñ Abdou, ñu ngi lay nuyu te di la ziar, di la bàyyi nga nuyu ak téléspectateur.
Bismillahi rahmaani rahim. La xawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Barke borom Touba. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waa RTT ñi ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen dalal fii ci Touba Somme ci Laylatul Qadr bi, di leen santit, di leen gërëm ci teewaay bi ngeen teew, rawatina ànd ak sunu rak, sunu jigéen, muy jëwriñ ci soxna yi, muy soxna Fay. Kon jërëjëf sëñ bi, ñu ngi leen di sant bu baax a baax.
Jërëjëf sëñ Abdou ci nuyoo bu am solo bi. Tey ni nga ko waxee rek, fekk fii sunu jigéen bi nga xam ni kenn la ci télé bi, muy soxna Fay, nekk ci ku nekk jàmbaar loolu di ci bay waaram, moom la ñu fekk si tey. Nuyoo bi am na solo. Bu defee en tant que jëwriñ, tey ñu fekk la ci barab bi ngeen di taxawee guddi gi, mën nañu xam ci cosaanu guddi gi, njëlbeen gi, nan ngeen ko tàmbalee ak ñen ñoo koy taxaw?
Waaw, guddi gi ñu ngi ko tàmbalee 2003, at mi daayira bi taxawee le 22 mai 2003. Koor ga ca njëkk ci lañ xalaat taxaw ni nañ taxawal guddi gi Laylatul Qadr. Waaye bañ ko xalaatee danoo dem ci ki fi teewal ci Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, moo Cheikh Saliou Touré. Ban ko waxee mu am ci mbégte, jox nu ndigal. Ñu ngi ko njëkk a defee ci biir kër, togg benn mën a mbaxal. Ca déwén sa ñu génne ko ci mbedd mi. Ca déwénaat sa ñu génne ko fii ci wetu jàkkay Njaxate ci robinet bi def ko fi. Ca déwénaat sa nag ba léegi fii lañ koy baas. Tey ñu ngi ciy dépassé alal ju bari ngir jëmmi Serigne Touba, waaye lépp nag dañ koo def ngir sante ko Serigne Touba, waaye dañ ko def ngir màggal bisub Laylatul Qadr. Dañ koy def ngir ak jaamu Yàlla ak ay bernde ak ay xéwal. Waa koñ bi yëpp, Somme gépp nag ànd koog noonu. Sunu mbokki taalibe Cheikh yi ñi ngi ci liggéey bi, ñi ngi ci baas bi, kenn mënu leen ci. Imam Mouhamed Diop mi xay mooy imam ratib bi ci jàkkay Njaxate ji, biñ sëlmalee timis la fi yónnee délégation bu mag, délégué quartier bi Baye Maysa Mbaye, Baye Mayoro Mbaye ak Baye Souleymane Jaxate ak sunu maam Mbaye Guèye ak imam Mouhamed Ngaydo ñoo ko jiite ñëw. Sëñ bi loolu dafa rafet, ndax nun ay murit lan, ñoom ñi ay taalibe Cheikh, def délégation ba pare ñëw andi addi ju bari jox ñu ko. Kon ñun li nu Serigne Saliou Touré santoon ni fu ngeen dem ña fay ay jullit na ngeen ànd ak ñoom te bennoog ñoom. Bañ dalee taxawal Laylatul Qadr ba léegi mosuñu ci wéet, tey lay gën a kawe di gën a neex. Gis nga ni ndaje mi, gis nga jotaay bi ni mel, te fii ba fajar nii lay mel.
Muy lu am solo sëñ Abdou, da ngaa wax léegi taalibe seex yi ñu ngi ci jotaay bi. Te ren guddi gi Laylatul Xadri ni mu dikkee, xam ne daanaka dañ ko daan màggal murid yi ne fee tey jàpp benn bis ci 20 fan yi wala ñu yoloo ay bis. Tey sunu borom dëppale bis yi mu nekk benn bis.
Te àdduna bi Tijaan, Murit, Xaadir, ñëpp ñoo ko màggalandoo, yéen ngeen bokk ak taalibe Seex yi di ko màggalandoo. Loolu ban jàngat ngeen ci am?
Jàngat bi ma ci am, li ma ci gën a neex, waa jàkka ji dañ ko daan màggal, waaye ren dañ ni ñoom fii la ñuy ñëw màggal ko fi ndax daje gi mu daje. Loolu sant Sëñ Tuubaa rek, xam ni l'islam jëpp benn la. Sëriñ Tuubaa ak maam Alhaji Malick ñoo bokk maam ju leen meññ muy maam Maaram. Maam Maaram moo jur maam Balla Aïssa. Maam Balla Aïssa moo jur Maam Mor Anta Sali. Maam Mor Anta Sali jur Seexul Xaddim. Maam Maaram moo jur Ceerno Amadou Farimata. Ceerno Amadou Farimata jur Mati Mbàkke. Mati Mbàkke jur Ousmane Si. Ousmane Si jur Seydi Alhaji Malick. Maam Maaram moo jur Xari Mbàkke. Xari Mbàkke jur Ngañ Ñang. Ngañ Ñang jur Soxna Safiitu Ñang. Soxna Safiitu Ñang jur maam Abdou Aziz Dabakh Malick ak Serigne Abibou Si ak Serigne Mansour Bal xaw mi jur muy waajuru Serigne Mbaye Sy Mansour mii di xalifa bi.
Day mel ni kon mën nañ cee jàng ni daal lu tàmbalee tey wala lu ko jiitu, Tijaan ak Murit moom mën nañoo jaxasoo ci lépp loo xam ne rek xewle nañ ko lu tam jëm ci diine.
Ci lépp mën nañ cee jaxasoo nekk bi ndax diine ji benn la. Waaw, dafa fekk ni nag Serigne Touba moom nasaani minal wara, nee na yàllaa ma sempi ci mbindee fii. Xam nga tey boo demee ci Abdullahi mi jur yenente bi, Abdul Matalib ma ko jur, amoon na ay jur lu mat juróom-ñaari doom yu góor, waaye yàllaa ci sempi Abdullahi jaarale Seydina Muhammad ci moom. Yàlla moo soob mu def loolu, mu jël ci Abdul yent yàlla Muhammad moom mu jaarale ci Abdullahi gënal ko, def ko afdalu min xayri xalqillaahi. Maam Maaram moomu nag yàllaa ci sempi Mam Balla Aïssa mu jur Mam Mor Anta Sali. Mam Mor Anta Sali jur si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Yàlla jël Serigne Touba may ko cër bu mu may lu yàlla bind. Yàlla la neex mu def ko.
Coobare sunu borom.
Coobare sunu borom la. Te mag ñi fi nekkoon ci Sénégal ñëpp a nangul Sëñ Touba, kenn ku nekk way nga ko ay way, tagg ay way, xam ne Sëñ Touba amut morom.
Tubaarkàlla, Serigne Touba amul morom. Loolu mooy kaddu yi Serigne Abdou. Dafay mel ni taxawaay bi buñ ci dikkaatee ci daayira bi, maanaam daayira bi tey jii dafay mel ni dégg nañ fi njabootu Sëñ Saliou Touré. Dafay mel ni da ngeen a lëkkale liggéey bi ak ñoom wala Serigne bi moo sos daayira bi?
Daayira bi sëñ bee ci joxe ndigal.
Sëñ Saliou Touré.
Bi ñu ko xalaatee, danoo dem ci moom le 17 août 2003, bisub dimanche. Ñu dem ñu ne ko lii ab daayira dañ ko bëgg a sos mu nekk som. Mu ni tuddee naa ko Tasawudu Sixaar. Tasawudu Sixaar sëñ bee ko tuddee. Booba maa nekk ci daayira bi di jàngal gone yi. Kuréel gi njëkk am ñu yëpp maa leen jàngal. Ñeñ àndaloon ni ko sëñ bi kii moo ñuy jàngal. Sëñ bi yëkkati loxoom teg sama bopp ni ma xayrikumu naasu man taallama alquran, ki gën ci nit ñi mooy ki jàngal alquran te di ko jàngale. Loolu sax waraloon nañu bari di ma woo oustaz oustaz Jalaw, waaye ci sëñ bi la jóge, sëñ bi ci joxe ndigal. At mu jotit daan dem siyaare ji sëñ bi, yóbbul ko ay xéwal yu bari. At mu jot dañ ko siyaare. Laytu xadar gi it nee naa la moo ci joxe ndigal. Moo tax taaw ma nga nee toog mu Cheikh Ahmadou Bamba Touré teewal ko fi. Sëñ Moustapha Touré léegi la fi jóge. Njabootu sëñ bi daal ñu ci ëpp ñëw nañ fii teewal fi sëñ Saliou Touré. Kon
Lan ngeen di fàggul tey ci guddi gi nga xam ne mooy guddi gi Laylatul Xadar yi?
Waaw, ñun de li ñuy fàggu leen rek la. Sëñ Touba dafa wax ni wax di hawaïja lasina daamu fii xidmati wahab lahum maaraamu. Daa ñaan sunu borom ni ko ñi sax ci di ma liggéeyal na nga fas yéene aajo. Guddi gi liñ ciy fas lenn la, jaamu yàlla, bernde, def lépp addi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Ngërëmu sëñ Tuubaa dong lañ ciy wër, nammeelu sëñ bi ak mbégum sëñ bi lañ ciy daboo. Ndax sëñ Tuubaa mooy borom alxuraan ji nga xam ne ci weeru koor la wàccee. Malaka di xuraan tamlikal yaddu wa maliki ja'alani lahul xadim la wax. Yàlla moom loo na ma alxuraan moom gu sax. Sëñ Tuubaa moo ni malakal xuraan tamlikul yaddu bi anna nii xillun wa hibbun wa xadim. Nee na yàlla moom loolu alxuraan moom bu sax dafa may soppe rasulullahi di xaritam. Kon kookee nag nga xam ne yàlla dem na ba may ko weeru koor, tey mu joxe woon ndigal ni màggal guddig Laylatul Xadar jar na sol dalli weñ di ko doxee ba mu yàqu la suñ tooxoon ngir fekkee fu ñu koy màggale. Kookee la ñuy sant ci bis bii tey. Waaw.
Macha allah, jërëjëf. Loolu mooy kaddu yi Serigne Abdou Jëwrin. Bu ko defee duñ la téye lu yàgg, dañ lay bàyyi rek nga dellu ci jotaay bi incha allah. Am nañu mbégte loolu nag. Léegi rek dañ la fekk si biir incha allah. Waa ñu ngi ñëw incha allah.
Moo gën 1000 weer.
Doon guddi goo xamante ni bii téere yépp maase nañu ni moo gën 1000 weer.
Alxuraan tudd ko.
Alxuraan tudd ko.
Mu xayr min alfi shahr.
Mu ni xayrun min alfi shahrin.
Moo gën 1000 weer.
Moo gën 1000 weer.
Ngeen di ko màggal.
Ngeen di ko màggal.
Jaamu sunu borom.
Ngir jaamu suñu boroom.
Waaye jaamu Yàlla goo xam ne it.
Waaye jaamu Yàlla goo xam ne it.
Du ak làmbatu.
Du ak làmbatu.
Danga koo teg ci fu wér.
Danga koo teg ci fu wér.
Danga koo teg ci njàngalem Sëriñ Tuuba.
Danga koo teg ci njàngaleem Serigne Touba.
Teg ko ci ak taalibe.
Teg ko ci ak taalibe.
Teg ko ci doxinu yoonu murit.
Teg ko ci doxinu yoonu murit.
Loolu bu amee rek.
Te loolu bu amee rek.
Taxoon nag bakkan.
Tàggoo nag bakkan.
Dàqoon ak bakkan.
Dàqoo nag bakkan.
Seytaan amu ci aw yoon.
Seytaane amu ci aw yoon.
Ndax jaamu Yàlla yëpp.
Ndax jaamu Yàlla yépp.
Soo dee beru.
Soo dee beru.
Di jaamu Yàlla.
Di jaamu Yàlla.
Amoo kilifa.
Te amoo kilifa.
Toppoo ci nit Yàlla kenn ci nit Yàlla.
Toppoo kenn ci nitu Yàlla yi.
Mën na am seytaane.
Mun naa am seytaane.
Nekk sa kanam.
Nekk Sa kanam.
sa kanam. Nga defe ne yaa ngi ci Yàlla.
Nga defe ne yaa ngi ci Yàlla.
Fekk sa seytaane ngay jaamu.
Fekk boobu seytaane ngay jaamu.
Boo jëlee sa lépp.
Waaye boo jëlee sa lépp.
Jox ko Sëriñ Tuuba.
Jox ko Serigne Touba.
Di topp ay ndigalam.
Di topp ay ndigalam.
Di bàyyi ay tereem.
Di bàyyi ay tereem.
Lépp looy def rek.
Lépp looy def rek.
Yaa ngi sukkandiku ci Sëriñ Tuuba.
Yaa ngi sukkandiku ci Serigne Touba.
Ci nam la ko defloo.
Ci nam la ko defloo.
Nam ko santaane.
Ak nam ko santaane.
Loolu mooy dëgg-dëggi.
Loolu mooy dëggi-dëggi.
Dox jëm ci Yàlla.
Dox jëm ci Yàlla.
Te loolu mooy seen doxin wi.
Te loolu mooy seen doxin wi.
Ndax mën naa am kat.
Ndax mën naa am kat.
Nit woote lu mel nii.
Nit woote lu mel nii.
Mu rëy ni mu rëyee.
Mu rëy nii mu rëyee.
Bakkan lal ko.
Bakkan lal ko.
Wala daraja lal ko.
Wala daraja lal ko.
Waaye bu ci Sëriñ Tuubaa duggee rek.
Waaye bu ci Serigne Touba duggee rek.
Yooyu yëpp day daal di deñ.
Loolu yëpp day daal di dàqu.
Rawatina nag.
Rawatina nag.
Jëmm ji nga xam ne moom ngeen di liggéeyal.
Jëmm ji nga xam ni moom ngeen di liggéeyal.
Muy Serigne Saliou Touré.
Muy Serigne Saliou Touré.
Ndax koo xam ne dafa wax ni.
Ndax koo xam ni dafa wax ni.
Ëllëg yawmal xiyaam Cees man lañ koy laaj.
Ëllëg yowmal xiyaam Cees man lañ koy laaj.
Kon fooy tal ab sondeel.
Kon fu waay taale ab sondeel.
Di leeral.
Di leeral.
Moom nga leeralal.
Moom ngay leeralal.
Wallaahi. Kon bëggoo fenn lëndëm.
Kon bëggoo fenn lëndëm.
Sa sonde boobu.
Sa sondeel boobu.
Li muy nur nur lu xeebu.
Li muy nuru nuru lu xeebu.
Lu rëy ci moom la.
Lu rëy ci moom la.
Ndax leeral na.
Ndax leeral na.
Te mooy seen jotaay bi.
Te mooy seen jataay bii.
Kon day mel ne Sëñ Abdu.
Kon day mel ni sëñ Abdou.
Yaa ngi wutal sëñ bi aw lay ëllëg.
Yaa ngi wutal sëriñ bi aw lay ëllëg.
Suñ ko laaj Cees.
Soo lëgee buñ koy laaj Cees.
Ña koy jox aw lay.
Ña koy jox aw lay.
Bokk nga ca.
Bokk nga ca.
Ak sa mbooloo mi.
Ak sa mbooloo mii.
Ndax li bokk na ca.
Ndax bokk na ca.
Liy defar.
Liy defar.
Xam ne fii su defaruwul.
Xam ni fii su defaruwul.
Waa barab sangam day.
Ñu ne ko ah barab sàngam day.
Defaruwul.
Defaruwul.
Te kon fii.
Te kon fii.
Du ci bokk.
Du ci bokk.
Ndax mi ngi defaru.
Ndax mi ngi defaru.
Ba tey it.
Ba tey it.
Dafa ma sa yebal ci benn barab.
Sëriñ bi nee na Sëriñ Saliou Touré daf koo mos a yebal ci benn barab.
Ànd si Abdou Seck mi.
Mu ànd ak sëñ Abdou Seck mi.
Ak Mouride Cissé.
Ak Murid Cissé.
Ak Fallou Galas Gueye.
Ak Fallou Galas Gueye.
Waaye xëy na mbooloo ma ñu demoon.
Waaye xelu mbooloo mañ demoon.
Ñun ñu am suñu sopp.
Ñu am suñu sopp.
Boo leen demee.
Ni su ngeen demee.
Ngeen gis waajuram wu jigéen.
Ngeen gis waajurum bi jigéen.
Jox ko la ma koy jox.
Jox ko la ma koy jox.
Ngeen wàññeeku waat ñibbisi.
Ngeen wàññeekuwaat ñibbisi.
Ñun xëy na ak kumpa.
Xëy na ak kumpa.
Dañ kumpa jàpp ñu.
Ñun nag dañ kumpa jàpp ñu.
Ñu xaar ba mbooloo ma ñëw.
Ñu xaar ba mbooloo ma ñëw.
Ñu dem ca tànt ba.
Ñu dem ca tànt ba.
Waaye bañ demee ci sëriñ bi.
Waaye ba ñu demee ci sëriñ bi.
Lam njëkk a laaj.
Lam njëkk a laaj.
Mbaa mbooloo ma bëriwuñ?
Ba mbooloo ma bëriwuñu?
Ñu ne ko déedéet, foofu de ñu amuñu mbooloo.
Ñu ne ko déedéet, foofu de amuñu mbooloo.
Ñu andi seen mbooloo.
Ñu ni ñun ñoom dañoo indi seen mbooloo.
Waaye bu dee waa Cees rek.
Waaye bu dee waa Cees rek.
Kenn nekku fa de kuñ xam.
Kenn nekku fa de ku ñu xam.
Gisuñu kenn kuñ fa dajal.
Gisuñu kenn kuñ fa dajal.
Ku dëkk Cees.
Ku dëkk Cees.
Waaye ñoom neen la.
Waaye na la Sëriñ Tuubaa teg loxo.
Sëriñ Tuubaa boo teg loxo.
Sëriñ Tuubaa bu la tegee loxo.
Suñu borom teg na la loxo.
Suñu borom teg na la loxo. Sallallahu alayhi wa sallam teg na loxo.
Ñu ngi sant ñëpp.
Kon sëriñ bi mu ne ñi ngi sant ñëpp.
Ñi gërëm ñëpp.
Di gërëm ñëpp.
Tey jëmm joo xam ne nii.
Neen day jëmm joo xam ne nii.
Ko xamul day.
Ku ko xamul day.
Moom si Abdou mii.
Moom sëñ Abdou mii.
Mën nga ko séen rek.
Mën nga koo séen rek.
Waaye boo jaxasoo ak moom.
Waaye boo jaxasoo ak moom.
Moom day.
Moom day.
Ku defaru la.
Ku defaru la.
Dara raxu ko de.
Dara raxu ko.
Àddina niw ci moom.
Àdduna newul ci moom.
Lenn bakkan niw ci moom.
Bakkan newul ci moom.
Lenn caaxaan niw ci moom.
Lenn caaxaan newul ci moom.
Sëñ foo fekk rek.
Sëñ Abdou foo ko fekk rek.
Mi ngi war a jëm ci Yàlla.
Mi ngi woote jëm ci Yàlla.
Ñii waa na ma xëy suba.
Ne waa na ma xëy suba.
Gisuma mu dugal.
Gisuma mu dugal.
Ci téléphone am.
Ci téléphone am.
Waxtaan yi muy waxtaan moom.
Waxtaan yi muy waxtaan moom.
Dama koy déglu ba mu jeex tàkk.
Dama koy déglu ba mu jeex tàkk.
Te lépp Yàlla lay wax.
Te lépp ci Yàlla lay wax.
Ak taalibe.
Ak taalibe.
Kon sëñ Abdou.
Kon sëñ Abdou.
Lépp ak cant la.
Lii lépp ak cant la.
Lépp ak cant la.
Lii lépp ak cant la.
Yal na Yàlla dimbal rek.
Yàlla na Yàlla dimbali rek.
Jàppale la.
Jàppale la.
Sant rek.
Di sant rek.
Ndax lu mel nii bu ko lu mel nii.
Ndax lu mel nii.
Ñu ngi koy jàngate.
Niñ koy jàngate.
Fii nii.
Fi ne.
La muy yëg.
La muy yëg.
Ba toll ci melokaan wi.
Ba toll ci melokaan wii.
Du xol.
Du xol.
Ruu la.
Ruu la.
Te su ruu defaru rek.
Te ku sa ruu defaru rek.
Jàpp ne àgg nga suñu borom.
Jàppal ne àgg nga suñu borom.
Te lii ni mu melokaan bi muy def nii.
Te melokaan wi muy def nii.
Xol du ko def.
Xol du ko def.
Ruu moo def loolu.
Ruu mooy def loolu.
Loolu nag.
Loolu nag.
Ak roy am njàng la ci moom.
Ak njàng la ci moom.
Am njàngale.
Am njàng la ci moom.
Bu ñu war a jànge.
Mu ñu war a jànge.
Gën a tegu ci ak njub.
Gën a tegu ci ak njub.
Gën a góorgóorlu.
Gën a góorgóorlu.
Defar suñuy xol.
Defar suñuy xol.
Defar suñu jikko.
Defar suñuy jikko.
Jéem a.
Jéem a.
Jéem a ubbi suñu jëmm yi.
Jéem a ubbi suñu jëmm yi.
Dugg ci Sëriñ Tuubaa ba mu jeex tàkk.
Dugal ci Sëriñ Tuubaa ba mu jeex tàkk.
Lépp lu Sëriñ Tuubaa ñu génn ko suñu
Lépp lu dul Sëriñ Tuubaa ñu génn ko suñu jëmm yi.
Bunt yëpp.
Bunt yëpp.
Ñu tëj ko.
Ñu tëj ko.
Ba lu dul Sëriñ Tuubaa rek.
Ba lu dul Sëriñ Tuubaa rek.
Dugg suñu jëmm.
Du dugg suñu jëmm yi.
Loolu mooy kàddu sëriñ bi.
Loolu mooy kàddu sëriñ bi.
Ñu ngi sant ñëpp.
Ñu ngi sant ñëpp.
Di gërëm ñëpp.
Di gërëm ñëpp.
Kilifa yi fi teew yëpp nag.
Kilifa yi fi teew yëpp nag.
Dama jàpp tur yi.
Dama jàppul tur yi.
Waaye su ma jàpp seen tur.
Waaye su ma jàppoon seeni tur.
Kenn ku nekk naa jaar ci turam.
Kenn ku ne dinaa jaar ci turam.
Waaye sëriñ baa ngi sant ñëpp.
Waaye sëriñ bi mi ngi sant ñëpp.
Di gërëm ñëpp.
Di gërëm ñëpp.
Di nuyu sunu mag ji.
Di nuyu suñu mag ji.
Sëriñ Jibril Mbeng.
Sëriñ Jibril Mbeng.
Di taalibe ci dëkk bi.
Di taalibe ci dëkk bi.
Di wëlëre sëriñ bi.
Di wëllëre sëriñ bi.
Di borom xam-xam.
Di borom xam-xam.
Di ko jàmbaare.
Di ko jàmbaare.
Di ko liggéey lislaam.
Di ko liggéeyal sëriñ lislaam.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bu ñëpp teewoon ma wax ko, damay gore ba dee, ndax li ma defal kenn defalu ma ko. Kon ñaanal nu aaju yëpp faju ci barkeb Serigne Saliou Touré. La ma ko waxoon ni ko bu ma sañoon bu ma lay siyaar si dañ fiy indi dund boo xëy déwén bu ñëwee danaan dund bi ngeen fi indi woon jeexul. Pas-pas boobu ba léegi moom laa am, te moom la mbooloo mépp am. Kenn du Serigne Saliou Touré. Jërëjëf Touré.
Sant nañ baax baax baax, sant nañ baax.
من تسكى إليه على خير خلق الله ترى محمد شفيع الذي كل يخي وينير مع الآل والأصحاب وذي دامان زوي سبعني كل من سيجور على خلي صديق رضوان ربهم كما جاد من جار بك صفور كما خارنا في العارين يسير على سيف فاروق من ربي ردا كبير كما خزب وهو وزير ومن الذي نارين أبخير داخو كما فاز بنارين وهو صبور على والد سبتين حسنا ردا كما هبت أيدا بسيف وهو سير على جولة الأصحاب رضوان ربهم كما جاد من جار بذا كفور بما تجي من مالك نصر على ذوي السلك بتثليثه حين تجور يظنون لي وقت ربي لديهم أسيرا له كل سما يار ويا أو أسير مسيري إلى الوخاب جل جلاله وما لي إلى خير الكريم مسير. فما سكت بالحبل المتين مرتلا وبالقوة وسخ التي هي نور. به زدت من ربي لربي موايدا حول نصارى والبحور تمور. هو الكنز والكبريت وزاد لي هنا بتنتفي نار الحدر وسبور. كتاب كريم من كريم مكرم لأب الكريم للخديم أمير. كتاب مجيد من مجيد ممجد لعبد مجيد للكفور يدير. على من بها جانا من مرسلا صلاة تخين السوء حيث أسير.
Shahru Ramadan nga xam ne mooy weer wi nga xam ne moom la suñu borom wàccee alquran, mu doon weer woo xam ne weeru promotion la. Lépp lu doom jullit bi doon def ci lu baax, bu weer wi yegsee da koo war a yokk, ndax xamul ba xam bu weer wi delsi dana ko fekk ci jamono wala déet. Ba tax na lépp loo xamante ne nii rek jullit bi mi ngi koy def ci lu baax, bu weer wi delsee da ko war di yokk bu baax a baax a baax, ndax dañ ko koy fulal. Te def lu baax baax na lool, waaye def ko ci biir weer wi la rawete, ndax mooy weer wi nga xam ne ci la alxuraan wàcce. Kon baril ci lu ñuy jàng alxuraan ak baril ci lu ñuy tudd yàlla baax na lool, ndax weer la woo xam ne lépp lu ci jullit bi def rek suñu borom da ko koy fulal. Kon nag ñi ngi sant bu baax ñi nga xamante ne ñoo teewal lii ba kenn ku nekk mën cee jariñu, ndax lu baax moom képp ku la ci woo rek yéene na la nga jariñu ci. Te Cheikhul Khadim mi nga xam ne mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg, ci lii rek la nekkoon. Dañoo wax ne bu weeru koor yi musaan jublu si, daf koy gàttandu, ànd ak moom gunge ko. Loolee nag képp koo xam ne ni bokk nga ci Cheikhul Khadim rek, loola da nga ko kenn waru la caa man. Kon nag ñi ngi soññ suñ bopp, di soññ mbooleem jullit ñi ñu gën di farlu ci weer wi, di ci baalonte àq, di ci def lu baax, di ci bàyyi lépp loo xam ne suñu borom tere na ko. Ndax kat àdduna fi mu ne dafa tëradi lool, ndax doomu aadama yi daanaka dañoo màng jëm ci àdduna, te àdduna day loo xam ne amul solo, ndax lu mu yàgg-yàgg fi lañ koy bàyyi. Te fa nga xam ne fa lañ jëm muy ëllëg, foofee rek moo mat a sonne, moo mat a defee lu baax. Ndax foofu ku fa àgg da nga xam ne lépp loo nekk woon àdduna lu baax rek sànni nga ko. Ndax Sëriñ Tuubaa de diirub lim fi nekk, maanaam wax yim daan wax, waxi xuppee la daan wax. Kon nag képp ku ñëw toog di wax ci Sëriñ Tuubaa wax joo xam ne wax ji bakkan képp la, loolu moom na nga xam ne wax jooju yow la engagé, waaye engagé wu Sëriñ Tuubaa. Ndax Sëriñ Tuubaa de mag ñi nga xam ne ñoo fekkee woon ak moom, bu musaan waxtaan ba noppi, suñ génnee, maanaam bu dee reer mag ñi duñu reer, bu dee waxtu reer, bu dee añit duñ añ ndax tiit. Kon nag war nañ fuñ toog di soññante ci lu baax, war nañ it fuñ toog fàtte suñ bopp te xool li nga xam ne moo taxoon sëriñ bi ñëw jamono. Te li taxoon mu ñëw jamono de mooy gindi doomi aadama yi, maanaam teg leen ci siraatul mustaqim, lépp loo xamante ni biddaa la ak loo xamante ni lu suñu borom aaye la ñu teg ko nee. Loolee nag képp kuy ab jullit ci loolee nga war a jaar, rawatina nag kuy ab murit. Yëf yi nag fi mu ne dafa jaxasoo lool lool lool, ndax nit ñi maanaam àdduna da leen a fëkk ba daanaka fi mu ne koo gis ku ne mi ngi waxtaan lu mu mën a amee dara, wala muy xëy di doxi loo xam ne liñ naan dóor maatu la. Te kat bu ëllëgee kenn ku ci nekk dërëm boo am ci àdduna, sunu borom dana laaj ba xam dërëm boobu foo ko jëlee woon ak ba nga ko jëlee foo ko dugaloon. Loolee nag kon war naa tax wutum alal mii ñu def ci ndànk, te it xool li nga xam ne mooy li ñuy jariñ ëllëg muy siraatal mustaqim ñu teg suñu tànk, di jéem a xeeñtu lu baax nekk ca, lépp loo xamante ni ab safaan la ñu teg ko fee. Ndax it nag loolu rek moo ñuy jariñ fii, moo ñuy jariñ fañ jëm. Ndax day fañ jëm képp ku fa àgg da nga xam ne loo defoon ci lu baax doon nga ko xeeb, Loo defutoon ci lu baax it da nga ne ak a neexoon suñu borom delluwaat ma ci àdduna, donte ne ab diir la lu mu néew néew ma mën faa def lu baax ngir ma jariñoo ko fii. Ndax loolu ñuy wax ab xóot nga xam ne moom la ñuy wax dund, fii lañ koy liggéeyee. Biñ war a jariñoo ëllëg fii lañ koy liggéeyee. Képp ku nag ku sàggan ba liggéeyoo ci, su ëllëgee soo demee bul mere kenn, mere sa bopp. Ndax mag ñi lu baax rek lañ fi nekk woon, bind nañ ko bàyyi fi, jëf nañ nit ñi gis. Kon nag képp ku réer fi mu toll nii yow la neex rek, waaye képp ku bëgg a gindeeku yiy gindee mi ngi fi bari na lool lool. Te sëriñ bi sonnoon na lool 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 ci nit ñi teg seen tànk ci siraatal mustaqim. Waaye dafa mel ni nit ñi moom maanaam luñ gën a wax lu baax rek ñu gën a jaar ci beneen côté ba. Kon nag nit ñi nañ delloo si seen bopp, delloo si seen xel, te xam ne fii dara du fi sax. Ndax kat lu mu yàgg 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 danañ dem, te ku dem day mel ni adduna da nga fay jaar rek jàll. Kon nag bis yu mel nii muy bisu laylatul xadar nga xam ne bisu promotion la, suñu borom wax na ne bis la guddi la goo xam ne moo gën junniy weer. Kon guddi yooyu su ñëwee war nañuy dajaloo di fa tudd yàlla, di fa def zikrullah, di fa jàng alquran, di fa jàng xasida Cheikh Khadim, ngir ñu am ci yiw yoo xam ne li ñu rëccoon ci yeneen bis yi ñu mën koo dabaatal ci bis yi. Kon nag ñu ngi soññ suñ bopp, di leen soññ ñu gën a sax ci lu baax, gën a sax suñ tànk ci siraatul mustaqim, ndax loolu rek mooy lu ñuy jariñ. Waaye lu mën a doon ci àdduna rek fi lañ koy bàyyi. Kon nag ñu fexe ba li nga xam ne bu ñuy dem dañuy dem fekk foofu, ñu fexe ba jiital ko, ndax loolu rek mooy lu ñuy jariñ. Waaye fii moom li fi am solo bariwut, maanaam daanaka day ab jaarwaay boo xam ne lañ war a dundee ëllëg fii lañ koy liggéeyee rek. Loolu rek a tax suñu borom indi ñu fi. Kon nag buñ fàtte mukk li tax suñu borom indi ñu fi, ñu gën cee góorgóorlu te gën a dimbalante, ñu dimbalante yi ci dénkante, ndax suñu borom loolu la wax: wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Ñu jéem a dénkante képp koo xamante ne nii yaa ngi nekk ak sa morom, loo ko tanee ci lu baax nga dimbalee ko te yàlla tax, loo ko mën a jàppalee ci lu baax nga dimbalee ko te yàlla tax, ndax ñun loolu rek lañ fa am nag, amuñu fi leneen. Kon nag ñu ngi sant ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di ñaan suñu borom defal ñu dégg ak topp, di ñaan mu defal ñu tawfiix, defal ñu taysir, bis bi it ñu fekk ko at yu bare bari, te waxtu bu ñëwee lañ ca daan def ñu def ci lu ko ëpp ci barke Cheikh Khadim. Ñu ngi sant mboolem waa daayira bi yëpp, di ko teg ci loxo Sëñ Abdou mi nga xam ne mooy jëwriñ ji, mu yeggale ñu ci mboolem ku bokk ci daayira bi. Kon nag ñu ngi leen sant, di ñaan suñu borom defal leen tawfiix. Wasalaamu aleykum.
Jërëjëf mbokk yi, comme ni ñu leen ko waxee, ñu ngi fii ci Touba Somme ci daayira Tazawudu Sixaar. Ñu ngi fi ak sunu wayjur yi nga xam ne ñoom ñooy taxawu njaboot gi ci guddi gu Laylatul Xadr, di guddi gu yàlla barkeel. Ñu ngi fi ak sunu yaay booy Soxna Jaara, ñu ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi nangu ziar bu baax a baax. Maa ngi si jàmm kay.
Yéen a ngi fii di màggal guddi gi, mën nga ñu dikkalaatal ci guddi gi, kañ ngeen ko tàmbalee def ak lan ngeen ciy sax?
Guddi gi moom tubaarkàlla macha allah, ñu si sant yàlla julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Biñ ko tàmbalee léegi wax dëgg yàlla mu ngi bëgg a yàgg, ndax 2003 la woon ba léegi. Ñu commencé woon si mbaxal, mbaxalu yàpp. Waaw, 2 kilo ceeb rek lañ jëloon, maanaam def ko mbaxal. Ba tey macha allah xale yi nag bi ñu jënd ma 600 000 lañ ko jënde. Waaw, dara jeexu fi. Ñu sant nag jëwrin Abdou Gueye, ko sant bu baax parce que teete na xale yi, jiite na xale yi, teg leen si yoonu siraatal mustaqiiman macha allah tubarkàlla. Xale yi biñ si duggee ba léegi wax dëgg yàlla amuñu si benn problème, benn problème amuñu ko si. Waaw, ñoo ngi sant, ñoo ngi gërëm.
Muy lu am solo, lislaam lii la yàggoo baaxoo, foo gis góor gis jigéen ci wet ga, ñu yem ci benn taxawaay, lépp lu ci baax ñu ànd ko. Dañuy wax ni yoon wi lislaam bu agsee fii loxol jigéen ñi ñu ngi ci biir. Macha allah, sunu yaay booy seen taxawaay rafet na, dafay mel ni njëlbeen sawar na, waaye tey jii mel na ni yaatu na lool, ngeen ànd ko ak njabootuk Serigne Saliou Touré.
Dëgg la, ak njabootuk Sëñ Saliou Touré. Sëñ Saliou Touré dañ koy ñaanal rek mu yàgg fi te wér.
Ndax am nuyoo ñaan la rek.
Doomam teewal ko fi tey muy sëñ Xaadim jëwrin. Waaw, ñu koy sant di rafetlu teewaay bi aussi, wax dëgg yàlla.
Waaye kii ñu bëgg a waxtaane
Abdou daal réccuñu lu nu ànd ak moom ñun mag ñi. Waaw, ndax ñoo leen jiite woon ba tey xale yi jiite waat ñu. Waaw, ñu ne amuñu benn problème. Télé bi mooy ban télé?
RTT TV, télé artisan yi, seen doom nekk ci Soxna Faye, nekk ci di liggéey ak ñun, tey ñu fekk si ko fi nga xam ne mooy koñam.
Foofu laa bëggoon a dikk nag si Soxna Faye moom. Muy xale bu baax, xale bu am yar, xale bu Am teggin, xale bu respecté mag ñi. Soxna Fay si boppam ñu ngi koy ñaanal fan wu gudd ak wér gu yaram. Man day Maam Jaara, man day respecté na ma, te ñëpp la yemale nag, ñëpp la yemale. Télé bi tam ñoo ngi koy ñaanal mu yokk ba yëg ko si barke Maam Serigne Fall, barke Maam Issa Diène. Na cekkaa ngi ni taxaw nan ko jox kàddu gi.
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu ñaari waajur bu baax, di sant xale yi daayira bi nga xam ne si ni ñoo sosoon lii, tàmbalee woon ko 2003, sose woon ko ci benn ci nu mbaxal nag lañ ko sose woon.
Ci mbaxal.
Waaw, ba tey jii Yàlla def xéewal yi di baawaan. Kon dañuy ñaan Yàlla ci barke borom Touba Mbacke, Yàlla jëmbat leen, def leen ay mag, Yàlla defal leen jàmm. Ñuy sant Abdou Guèye bu baax, di ko ñaanal Yàlla, sama doom la, maa yaayam ñoo bokk ndey baay, ma di ko ñaanal Yàlla, Yàlla ko Yàlla yokk Serigne Saliou mu yaakaar, Yàlla yokk ko ba mu yëg ko ci barke Seydina Mohamed. Loolu rek la ñuy ñaan, waaw.
Li ngeen nekkoon tey ba gestu gis seeni doom nekk ci, lan ngeen leen soññ tey?
Waaw, di leen soññiwaat bu baax rek, ndax sëñ Touba moom amul tànki ginnaaw, tànki kanam la am. Boo ko lebalee guddi dina la fay ker, loo ko lebal mu fay la ko. Kon dañuy ñaan Yàlla, yàlla na sëñ Touba yokk lépp, yàlla na sëñ Touba ful leen, def leen ñuy ay mag yu am ñam ci kàttanu Yàlla, ci barke borom Touba Mbàkke, ndax ñun amuñu sëñ Touba. Sëñ Touba la nu yaakaar, ci la nu judd, moom la nu xam, moom la nu amit. Waaw, kon dañuy ñaan Yàlla, yàlla na sëñ Touba yokk lépp rek, waaw, muy xéwal yi baawaan ci kàttanu Yàlla.
Amiin. Loolu mooy kàddu yi sunu yaayu booy yi nga xam ne ñoom la ñu fekk tey ji ci jotaay bi, ñu yëkkati ay kàddu yu am solo yu rafet. Bu defee du leen téye lu yàgg, dañ leen di bàyyi rek ngeen delluwaat ci jotaay bi, ndax oustaz bi mu ngi ci waxtaan wi te guddi gi des na tuuti. Jërë ngeen jëf. Jërëjëf mbokk yi, comme ni ñu leen ko waxee, ñu ngi fii ci Touba Somme ci bis bi nga xam ne mooy Laylatul Xadri. Ñu fekk si woon ki nga xam ne mooy kenn ci RTT TV di soxna. Soxna, ñu ngi lay ziar ci bis bu tedd bi nga xam ne mooy guddi gi Laylatul Xadri.
Asalaamaaleykum chers téléspectateurs de la RTT TV, di am mbégte ak bànneex saa su nekk jàkkaarloo ak yéen, di leen ndokkeel bu baax a baax ci bis bu sell bi nga xam ne moom lañ nekk tey, bisu Laylatul Qadr. Di leen nuyu bu baax a baax waa RTT TV, di leen remercier itam, am mbégte lool tam ci teewaay bi.
Ñu ngi lay ziar ci guddi gi, soxna.
Delloo ziar, sëñ Xaadim.
Guddi gi màgg na de.
Alhamdulilah, sant nañ bu wér.
Dafa mel ni lii mbégte la nga ànd ak say moroom, mën nañu wax ne say moroom ngeen di màggal guddi gi Laylatul Xadri. Tey ban yëg-yëg ngeen di am ci guddi gi?
Waaw, macha Allah, mën nañoo wax ne murit amati na ndam comme niñ ko tàmm defee chaque année, ndax bii mooy suñ 18e édition. Macha Allah, heure bu ñu ñëwee rek gën a neex, tax na am na jàmm yëpp ñëw nañ, mbokk yi ñëw nañ, taalibe yi itam ñëw nañ, ñuy sant bu baax a baax.
Muy lu am solo, seen waajur yi ñoo ko doon taaw di ko téye, tey yéen a ngi commencé dëgër, war a jël relève bi. Est-ce que pare ngeen pour jël relève bi?
Waaw, ñu ngi ci tànk yi nag, xam naa moom du yomb, mais nag ñu ci tànk yi di das lu ñu mën ngir mën a jël relève boobu, ndax itam bàyyi ci loo xam ne lu metti la daal, te ñu ngi koy def ko mënee daal ciy ànd ak waa Salihati, macha Allah, suñu soxna yi.